Dikkati naa, nitu Yàlla dëgg làqu na. L'Observateur xëyee tey ak naqar gu tiis. Yéen kaay Futur Média bi naan man El Hadji Elimane Ndour day làqu na, ma nga amoon 98 at. Yéen kaay bi naan man ab sage moo daal di bàyyiku fii, ab dignité boo xam ne ci ndono la, wàccee boppam. Bàyyi Yuusu maa jigéen Ndour ba. L'Observateur naan man làqu na démb. Waaye jur ba exigeant woon, guide bu bienveillant, doon xool ci yaruk doomam, valeur familiale yi nga xam ne sacré woon na ngir moom. Médina ba ñàkk ab kilifa, kilifa gu disponible woon ngir communauté am. Le Public naan maan Youssou Ndour ñàkk na baay ba Elimane Ndour. Le Point ci naan maan ni ki démb la ko def, ma nga amoon 98 at. Tribune yéen a kaay naan maan waxtu woowu ma dikkam ma dem, ma ne ko ay ca, mu ni ma preuve bu continuité bu plan Sénégal émergent laa la bëgg tegal, ma ne ko ay ca. Yéen a kaay des média bi naan maan financement yu PME ci régime président Macky Sall ak régime président Diomaye nii la tëddee. Même programme yi nga xam ne am moo ko lancé woon 13 juillet 2023 ci Ndakaaru, lancé waat nañ ko ci réew mi, 600 milliards ci 2024 bi ba ci 3000 milliards ci 2026. Yéen kaay bi naan man tension ab tàngal ceeba moom Ousmane Sonko nag menacé secteur privé bi. Lii lépp am defoon na ko fi, waxoon na ko fi. Waxtu woowu yéen kaay bi des média bi naan man ba tey jàppal ni moom justice ma ngay xaar réforme yi nga xam ne digoon nañu ko koo fa yàllaahu. Walf Quotidien naan man en tout cas ku nam Ousmane Sonko xaar ko ca Assemblée nationale ni ki ëllëg ci aljuma ji ci ngoon 16 heures. L'Enquête Quotidien mel ni ku naan maan mënuñoo ñàkk nag waxtaan ci biijug réew mi. Crise de confiance nag moo tàmbalee installé wu ci réewum Sénégal. Noppub tëx waxtaan woo xam ne kenn déggul sa moroom am diggante gouvernement ga ak syndicaliste yi. Hôpitaux yeeg université yi nekk ci crise goo xam ni maar day taali. Service yu état bi nekk ci arrêt dematul. Syndicat yi nag sàkku nag partage équitable bu effort yi. Waxtu woo xam ne ña ngay xamle ay réforme d'austérité yu war a am ci réew mi, concertation bu dëgër amul ci réew mi. Loolu nag gën a dëgëral tension yi ci réew mi. Saïd Gaye, enseignant chercheur, naan en tout cas dañoo gis ne ab communication bu dëgër te leer naññ moo amul ci réew mi. Le Quotidien, Le Quotidien naan man en tout cas président Diomaye jël nay devant am, nee na situation bi nga xam ne moo am ci koomu réewum Sénégal neexul baaxul, waaye daal nañu waxtaan suñu biir ba déggoo am ca. Ma nga sàkku ci premier ministre mu amal ay waxtaan ak acteurs sociaux yi du yàgg. Le Soleil yéene kaay naan man jàpp nañu daat 27 ci weeru février gii ca lañ war a waxtaan nag diggante gouvernement ga ak partenaires sociaux yi, xool nag nees andee saafara ci jafe-jafe yi nga xam ne mi ngi am ci réew mi. Critique yéene kaay naan man moom président Diomaye adopté na bépp recommandation boo xam ne bàyyeekoo na ci rapport Cour des comptes ba. Président naan gëmmu dóor rek wala def ba mu baax ak lu mën a am, réew mi moom dees na ko joyanti ci nii mbaa ci naa. Lii ko di jee naan man moom président Diomaye day commandité na ab programme spécial boo xam ne ci wàllu maîtrise bu finance publique lañ koy daal di taxawalee. Moom njiital réew mi bëgg renforcer crédibilité boo xam ne sunu système économique da koo am, budgétaire, financier ak comptable. Ma nga sàkku ci premier ministre mu daje waxtaan. Jàpp nañu dat ci daje waxtaan googee, kon saafara léegi mu am ci mbir mi. Laas naan man tension ah Demba Moussa Dembélé économiste ma nga naan leen programme bu président Diomaye ak Ousmane Sonko bii àndut ak nag charte FMI ak Banque mondiale. Waxtu woowu mu naan leen moom laas xippi leen seeni ba teg ci paj mi, ndax ñiy dund épilepsie ci réew mi daanaka dund jaxannama la ñu nekkee ci Sénégal gii. Spécialiste manqué nañ ko, seeni garab day manqué saa su ne, rax ci dolli cher lool, ñu leen di joxoñ baaraam fu ñu romb ñu naan kay crise ngi. Yenn saay sax balaa ñuy faju mu daal di métti lool. Tribune yéen a kaay naan man SAES UCAD ñoom it ña nga gën a taral fippu ga dippee nag cell cellaaral gii ab mépris institutionnel, respecté wuñu engagement yi nga xam ne diggee woon nañ ko ak ñoom, waaye tam décret yi nga xam ne xaatimoon nañ ko. L'évidence yéen kaay naan man ak lu mën a am, secteur clé yi nekk ci réew mi mi ngi biiju, mi ngi xamb nib taal diggante njàng mu kawe mi, diggante paj mi, waaye tam mbay mi. Libération yéen kaay naan man dara ndaje war na caa am te njort nañ ne bu amee daal jàmm dina ca am. 2 minutes pour lire l'essentiel naan man forum bu PME, directrice générale bu ADPME moom Mari day daal dinay boole gouvernement gi ak partenaires yi ngir nag joyanti lees defaree fii ci réewum Sénégal. Source a naan man en tout cas moom président Bass am nag plan ngir joyanti réew mi. Suba teel naan kon nee na président Ousmane Sonko ñaabar ñaabaril crise bii nga xam ne am na ci réew mi na jeex na dakk. Les ko naan man booba moom Ousmane Sonko ma ngay waat ne nag ab réduction bu train de vie bu état bi day dees na am ci réew mi, ma ngay engagé wu ne dees na rationaliser dépenses publiques yi. Ndaje war na am ak partenaires sociaux yi, ay fouille archéologique war a tax nag koon ñu daal di xool dëgg-dëgg ñaata victime moo am ca Caaroy 44. 24 heures naan man en tout cas moom président Diomaye ay concertation yu mag la bëgg. Direct News naan kon concertation nationale yoo xam ne dana yaa lool mënta ñàkk ci réew mi, ndax nag dëgg ji dëgg ci réew mi moom moo di mënuñoo nëbb wala it ñu def taf bët bëgg ignorer nag situation économique.
Économique bi nga xam ne mi ngi ci réewum Sénégal te nekk catastrophe baaxul. Njëg yoo xam ne cher na lool am ci réew mi te muy dëgg. Denrée première nécessité yi di yokk saa su nekk muy dëgg. Carburant bi, ndox mi ak courant bi war a yokk du yàgg, looloy dëgg ci réew mi. Góorgóorlu xoju ba maar day taali. La mu amoon ma ngay wàññeeku, njëg ya muy jëndee ma ngay cher. Ñu rax ci dolli nag dàq gi nga xam ne mi ngi mel ni tulleeg màlle ci réew mi, ci société yoo xam ne ñoo gën a samp sunu koom ci réew mi. Yéen kaay Pape Jagoy Fay bi naan maan rax ci dolli ay entreprise yoo xam ne taxaw nañ di xaar nag environnement des affaires yi baaxaat, ñu mën a ñëwaat samp waat ci réew mi. Ay entreprise yoo xam ne bitim réew la ñu bàyyoo koo woon ñëw samp fi, lem nan seeni bagage moom ñibbi fa yàllaaxu. Front social ba tàmbalee bëx-bëxi fi mu ne nag, wéet waxtaan, xool ay solution yoo xam ne dina mën a saafara jafe-jafe yi réew mi nekkee moo gën. Dalal dënn yi, amal ay ndaje yoo xam ne ñépp ñu soxal réew mi dees na fekkee waxtaan yooyee, muy parti politique, société civile, syndicaliste ak religieux yi. Dialogue boo xam ne nag ci dëggu lañ koy teg, te buñ ca noppee mu taxawalaat réew mi mu daal di samp waat moo gën. Direct News naan man ab nation bu rëy ña ngi koy xamee nag ci ay consensus, déggoo yoo xam ne day dëgër kët. Defe woon nañ ko ci réew mi bi mu amee ay jafe-jafe, defar code électoral bu 92 ba taxoon nag première alternance démocratique am ci réew mi. Defaat nañ ko fi ci assise nationale 2009 ya, waaye tam ci waxtaan yi nga xam ne yàggul dara am ci jamonoy Covid. Kon lu ne mën naa am ci réew mi bu waxtaan amee. Le Témoin yéene kaay naan kon en tout cas reddition des comptes moom mënta ñàkk ci réew mi, ndax nag càcc gi dafa jéggi dayoo. Patrimoine immobilier bu état bu Sénégal ca bitim réew deesul laajam. Coowal immeuble bu consulat bu Sénégal ba ca Bordeaux fi mu ne nag teg nañ ci gët. Le Point yéene kaay xëyee Badara Gadiaga, wala it chroniqueur bi nga xam ne yéene kaay bi mi ngi ko di pee chroniqueur par conviction, waaye tam xoolu lu neex kenn. Le Point naan maan ab liberté de ton boo xam ne Badara ma ngi ko def ngir askanu Sénégal. Yéene kaay bi naan maan 10 at yu mujj yi kenn gisul lu mel nii. Mu fës nag ci ay critique objective am jëm ci politicien réew mi, ci ay prise de position yoo xam ne ay conviction moo koy guidé. Dakar Times naan maan coow li moom moo la am ca Guinée. Yéene kaay bi duppee Dumbuya ab boucher bu Conakry, 83 ci bakkan yoo xam ne faatu nañu, ñetti nit yoo xam ne daal dinañ leen di enlever ci 4 at yoo xam ne ay transition am na te élection amu fa. Dakar Times naan maan Omar Sylla, Foniké Menguè, Mamadou Biloba ak Abdoul Sakho, jent bi yóbbu na leen ba tey France kenn gisu leen. CEDEAO def cell cellaaral ci coup d'état bi ñu defoon Alpha Condé, ay opposant ñu dàq leen réew ma 4 at a ngi nii. Ancien premier ministre ba Ibrahima Kassory Fofana nekk en danger de mort ca kaso ba. Dictature ba am foofee, ab député français Aurélien Saintoul xamle ko. Député bii sàkku ab commission d'enquête ci situation bu ak yelleefu doomu aadama ca Guinée, soxnal Abdoul Sakho bi nga xam ne démb lañ ko enlevé, xamle ni moom jëkkëram saax-saaxee nañ ko, brutaliser ko ba mar de Italie, jël yaayam nag sànni. Yéene kaay bi naan maan méngoo naab toroxal lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.